Ñaareelu partie histoire ki nga xam ne moom mooy Nathalie, moom mi nga xam ne moom mooy yoroon salon de coiffure bu riche bi nga xam ne moom mooy Natalux, te amoon scandale bu rëy boo xam ne xew na fa, ba nga xam ne moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie mujjee na tëj li nga xam ne moom moo di salon de coiffure ba, dem dal di koy ubbi nag foofale nga xam ne moom mooy ca banlieue ba, ngir daal di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di way néew doole yi, ñi nga xam ne ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu nga xam ne daal ñoom la daan jël seen ay karaw daan ko jaay ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xaalis yi. Moom moomu nag Nathalie, ginnaaw ba li nga xam ne mooy scandale ba daloon ci kawam, te mooy kii nga xam ne moom mooy journaliste bii di Ibrahima, moom nga xam ne defoon na li nga xam ne moom mooy ay investigation, def ay enquête am ba gis ni moom mii nga xam ne moom mooy Nathalie daal, greffage yi nga xam ne wala cheveux yi nga xam ne moom lay liggéeyee nekkul loo xam ne lu mu jëlee bitim réew la, waaye ay cheveux la yoo xam ne da koy daggee ci bopp nit ñi ngir mën koo jaayaat ñeneen. Scandale booba nag waral na moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie dal dinay bàyyi salon ba, dal di dem fële nga xam ne moom mooy ca banlieue ba, waaye nekk fa di liggéey. Waaye tamit liggéey ba nga xam ne moom lay liggéey, liggéey ba daal gratuitement la koy def, defu ko ngir am xaalis, waaye da koo def ngir daal mën a dabaatal li nga xam ne moom mooy jëf jooja nga xam ne daan na ko def te mu jàpp ne jëf ju ñaaw la. Léegi nag daal dinay ubbi li nga xam ne moom mooy kantinam boobu, daal di fay commencé nag di coiffer ñi nga xam ne ñoom ñoo di way néew doole yi. Ba loola amee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Nathalie daal dinay bàyyi li nga xam ne moom moo di tegum greffage ak li nga xam ne moom mooy utal nit cheveux ngir tegal ko ko. Waaye daal li nga xam ne moom la décidé daal ngir di ko def jamono bii moom moo di rester ci li nga xam ne moom moo di létt yi nga xam ne da ko daan létt, waaye tamit di former waale ñi nga xam ne ñoom ñooy néew doole yooyu noonu, ñooñu nga xam ne ci mbedd mi la ñuy nekk, ñooñu nga xam ne amuñu ku leen jàppale, ñooñu nga xam ne amuñu ay mbokk wala gisuñu seen ay mbokk. Ñooñu daal da leen di jàppale, di leen former, waaye tamit di leen coiffer, maanaam di leen defaral seen bopp yi, ngir daal li nga xam ne def na ko lépp ci ay ñaawteef te mu jàpp ne loola ñaawteef la, mu mën a teggeeku ci boppam bi, te xam na ne sax teggeeku na ba pare. Wéy na ci noona nag, saa su xëyee rek day daal di def li nga xam ne moom moo di tijji cantine ba, ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew doole ya di ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa koñ ba di ñëw, muy mag muy ndaw, képp koo xam ne daal bëgg nga defarlu sa bopp wala sax nga bëgg a jàng métier létt, moom moomu nga xam ne moom mooy Nathalie nag day daal di jël yitteem yépp def ko ci yow, jàngal la, waaye létt la, waaye defar la sa bopp ba nga kontaan. Ci noona la nekke, continuer ca di ko def, ànd ca ak gëm-gëm, waaye tamit fàttewul benn yoon fi nga xam ne foofa la jaar, fàttewul benn yoon jafe-jafe yi nga xam ne am na ko, waaye fàttewul benn yoon ñi nga xam ne ñoom la daan jël seen karaw daan ci létt, daan ci def li nga xam ne moom moo di ay perruque, daan ci def li nga xam ne moom mooy ay cheveux, di ko jaayaat ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xaalis yi. Loolu noonu moom mësu koo fàtte, te it mu ngi def lu mu mën ngir daal réparer erreur boobu nga xam ne daloon na ko. Continuer na ca loola, continuer ca loola. Waaye daal ñi nga xam ne ñoo koy fréquenté daal ba léegi rek ñoom ñoo koy fréquenté, te mooy pauvre yi, xale yu ndaw yi, surtout xale yu ndaw yi nag. Xale yu ndaw yi moom dañ koo bëgg di ñëw ci moom jamono bu nekk. Waaye yemut foofa, Nathalie ak li nga xam ne loolu lay def, ñu gis ne daal li muy lëtt daal rafet na lool, te it yemut ci rafet. Kii daal lii mu am don la boo xam ne Yàlla da koo may. Kii daal lii mu am lu ko Yàlla defal la, waaye daal du loo xam ne rek létt kese la daal, létt kese daal mooyu ko lii. Nii muy léttee ak létt mi ni mu rafetee, ba waral na benn collectif boo xam ne ay jigéen ñoom ñoo ca bokk. Collectif boo xam ne daal ñoom dañuy yëngu ci jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi. Waaye daal ci côté formation, ñu gis ne daal lii nga xam ne moom moo di wàllum coiffure traditionnelle, te mooy létt yi nga xam ne moom mooy létti cosaan yi, bëgg nañ daal ñu gën koo bàyyiwaat xel ci réew mi. Ba waral na ñoom tamit jóg nañ ne dañuy wut koo xam ne moom moo leen di defal li nga xam ne moom moo di ay formation ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla, jigéen ñi nga xam ne daal jël nañ leen ci seen loola nga xam ne def nañ ko te muy collectif ba. Ba loola amee nag, ñëw nañ seet si ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Bi ñëwee ci moom ne ko nag dañoo bëgg daal nga daal di ñuy jàppale, waaye dañoo bëgg daal collaborer ak yow, def li nga xam ne moom moo di benn formation boo xam ne dañoo bëgg nga formel ñu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi. Su ko defee jigéen ñi bis bu ñu mënee loolu, dinañu gis ne daal dinañu gën a mën a jàppale seen bopp, waaye tamit dinañu gën a mën a sukkandiku ci seen bopp. Loolu daal bañ ko ko waxee, Nathalie daal dina d'accord, waaye nag ci ay conditions. Nee na leen daal Man moom lii nga xam ne loolu laay liggéey te mu nekk sama cantine bii, mënuma koo bàyyi, waaye daal mën naa leen nag, mën naa faa ñëw wan leen ni ñuy def ci bu ñuy tàmbali, maanaam les leçons de base daal dinaa leen ko jox. Li nga xam ne daal moom la ñu war a commencer ak ay technique daal dinaa leen ko jàngal ba nga xam ne ñoom dinañu mën a tàmbalil seen bopp, dinañu mën a demal seen bopp. Waaye moom bàyyi li ma nekk ñëw ànd ak yéen, loolu moom mënuma ko, ndax dama am liggéey boo xam ne moom laa sumb te il faut nag ma àggale ko. Ba mu waxee loola, ñu daal di ko koy nangul. Nathalie xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi ñëw, mu daal di teg la nga xam ne moom mooy ay bagages am ci digg ba, di expliquer, di leeral, di leen won ni nga xam ne noonu lañ koy defee. Noona ci la nekk, def na ko ay fan ba ñu ci bare bare bari maîtriser li nga xam ne loolu mooy les leçons de base. Won na leen ko ba ñoom ñëpp daal ñu xam bu baax a baax fi ñuy tàmbalee. Waaye tamit képp koo xam ne am nga yëg-yëgu bëgg cee gën a sori, loolu tamit boo defee effort tuuti rek di nga mën a continuer. Loolu daal Nathalie won na leen ko. Waaye Nathalie tamit yamul ci rek won jigéen ñooña, ndax moom kat bërëbu liggéeyukaayam boobu bërëb la boo xam ne képp koo xam ne jigéen nga te it bëgg ngaa jàng liggéey, bëgg ngaa jàng nu ñuy léttee, bëgg ngaa jàng li nga xam ne moom mooy culture traditionnelle boobu, moom kat dina la jàngal te doo ci fay dara. Wala sax bis boo demee ba yëg ne yow mii da ngaa war a fay, yow yaay xool li nga xam ne loolu nga bëgg a def, nga daal di koy def. Bi loolu amee nag, ci loolu ci la continuer moom moomu di Nathalie, ba benn bis koo kële nga xam ne moom mooy journaliste bi nga xam ne bindoon na ci moom te mooy Ibrahima, daal di fay ñëwaat nag seet si ki nga xam ne moom mooy Nathalie. Waaye bii yoon beneen facette la ñëwee, ndax ñëwut yor bic, ñëwut ngir def enquête, ñëwut ngir def li nga xam ne mooy investigation, waaye dafa ñëw ngir def benn documentaire. Bii yoon ab caméra la yor. Bi mu ñëwee caméra bi daal di wax ak ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Ginnaaw ba mu ko nuyoo ñu waxtaan, mu ne ko tey nag def si wuma enquête de, waaye tamit defuma li nga xam ne moom mooy investigation. Tey daal li ma bëgg a def moom mooy documentaire. Documentaire daal laa bëgg a def ci yow, ci sa jaar-jaar, fi nga jaar ak li nga dund, waaye tamit fi nga commencé ba fi nga toll. Loolu daal ci laa bëgg a def li nga xam ne moom mooy documentaire tey. Te faaw ma am ci sa kàddu nag, faaw nga wax, faaw ma am sa réaction. Su ko defee dinaa mën a continuer li ci des. Nathalie ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla loolu de sàkkuwuma ko, te it su ma sañoon du am, ndax man fii ma nekk du ma ne damay làqatu de, waaye bëgguma daal di fés ci kanamu nit ñi, parce que tamit am na loo xam ne dund naa ko te mi ngi sama ginnaaw te bëgguma cee delluwaat. Te it xam naa bu baax ne nit ñi am na ci ñu ci bari ñoo xam ne am na luñ ma jàppal. Ba waral na daal fii ma nekk maa ngi ci sama jàmm, tamit maa ngi liggéey, maa ngi jàppale ñi nga xam ne bëgg naa leen a jàppale, ñi nga xam ne tamit bëgg nañoo man métier bi nga xam ne moom mooy métier coiffure tey ñëw ci man, maa ngi leen di jàngal sama kemtalaay kàttan. Kon daal lii ngay wax nii, su ma sañoon du ma ci dem, su ma sañoon daal nga bàyyi lépp mu nekk ci suuf. Ah, kooku nga xam ne moom mooy Ibrahima daal di koy wax ne ko loolu moom mënta nekk, ndax du loo xam ne yow yaa ko sàkku ci man, waaye mbir la moo xam ne man maa am choix pour def ko, man maa xool xam ne lii lu war a am la. Te it yow kenn wuru laa bàyyi noonu rek, ndax mën ngaa jariñ réew mi lu ëpp lii, mën ngaa jariñ ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi lu ëpp lii nga leen di jariñ, donte yaa ngi leen di jariñ nag. Te bul fàtte ne man depuis nga tëj li nga xam ne moom mooy sa salon bi ba léegi, jàppal ne tànk boo teg maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay suivre bu baax. Xam naa ne bu baax ne yow mii changé nga, xam naa bu baax ne Nathalie ma woon bu njëkk du Nathalie bii, te ku la xool rek xam sax loolu. Loolu jërut sax di wër fu sori pour xam ko, loolu lu leer la. Bi mu waxee loolu mu ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla loolu de mënuma si dara, comme da ngaa insister, mais nag dinaa teg benn condition de. Condition bi mooy képp koo xam ne mas naa laa liggéeyal, muy koo xam ne ku kontaan ci li ma liggéey la, ku ma jaayoon perruque mu kontaan ci, wala ku ma jaayoon perruque koo xam ne dafa mer, wala koo xam ne dafa jàpp ne dama koo tooñ, wala ñi nga xam ne daan naa jël seen ay karaw, ñi nga xam ne jàpp nañ ne dama leen doon exploité, ñi nga xam ne jàpp nañ ne dama leen a dimbali, en tout cas ñoom ñooñ ñëpp di nga leen tàllal sa micro bii, ñoom tamit ñu wax. Parce que samay wax kese duyut, waxi ñi nga xam ne ñoo ma mere kese duyut, waaye waxi ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo am mbégte ci man wala ñoom ñoo ma bëgg rek, ñooñ tamit seeni wax doyut. Condition bi may teg daal mooy fexeel ba na nga am réaction wu ñëpp. Bu boobaa nag man dinaa mën a wax, su ma waxee bu boobaa nag lépp looy def sa liggéey la, duma la ko wax. Mais lii daal mooy samay condition, bis boo ko mënee ñu def loolu nga xam ne mooy li nga bëgg. Ibrahima daal dinay nangu, daal di def loolu, ñu def seen interview. Ibrahima déglu ñi ngi war a déglu, laaj ñi nga xam ne war na leen a laaj, ñoom ñëpp def ay réaction. Bi loola xewee nag, bañ demee ba ci benn ngoon boo xam ne Lancé nañ ko ne tey jii nag ci la ñuy teg li nga xam ne moom moo di documentaire bii nga xam ne moom mooy documentaire u Nathalie. Te ñu baree baree bari nag am ci ñu xam Nathalie, am ci ñu yàgg a dégg turam, am ci ñu déggoon scandale bi, am ci ñoo xam ne daal xamuñu woon kan mooy Nathalie, am ci ñoo xam ne dégg rek la ñu amoon ci moom. Ñëpp a ngi toog ci télé yi di xaar, ñii toog ci cinéma yi di xaar, kenn ku ne ak fa ngay toog pour seetaane fa lii nga xam ne moom mooy documentaire u Nathalie bii ñu nar a teg tey. Waaye ba heure ba jotee bañ tegee documentaire bi, nit ñi seetaan ko, les moindres détails lépp lañ teg ci Nathalie. Fi mu jaar bi muy créer salon bi nga xam ne moom mooy Nathalux, li nga xam ne defoon na ko bi muy dagg karaw yi ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, waaye tamit ni mu réparé waatee erreur bi, réaction yi nga xam ne defoon na ko, position bi mu amoon, interview ba mu njëkkoon a def ak li nga xam ne moom mooy journaliste yi. Mais daal gis nañ ni ñëpp biñ ko seetaanee dañoo yéemu, dañ ko seetaan ba pare kenn mënta wax, ñëpp daal ñi ngi waaru ci Nathalie mii. Ah, kii kat moom fan la nekkoon, kii kat nit ku mbaax la. Ñu ci bëree bëri ñépp nag taxaw, kenn mënta wax bi loola amee, ndax daal jàppoon nañ ne kii moom nit ku bon la. Kii bi muy def li nga xam ne loolu la doon def moom kat ay intention yu bon la amoon. En tout cas documentaire bi tijji na bopp yi ñu bëree bëree bëri li waraloon Nathalie doon def li mu doon def, ak ginnaaw ba nga xam ne scandale bi am na, lan moo nekkaat dundu Nathalie après. Ñu ci bari nag ci lañu soog a xamee kan mooy Nathalie, commencé waat ko considéré waat beneen considération bu bokkut ak bi nga xam ne amoon na ko. Ñu ci bari ñu ko bañoon léegi mujjee ko bëgg. Ñu bari ñi nga xam ne ñi ngi ko doon dégg yaakaar ne nit ku bon la, mujjee nañ xam kan la, mujjee nañ xam kii lan la mérité tamit. Waaye yëmut foofa, loolu taxut mu delluwaat ca li nga xam ne moom mooy capital bi, ma nga ca banlieue ba rek, continué waat ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñami liggéeyal, te mooy jigéen ñi, jigéen ña nga xam ne ñoom ñooy ñu néew doole ñi ba tey. Te kenn jiituwu ci nag ki nga xam ne moom la njëkkoon a dagg karawam, te mooy soxna. Waaye tamit beneen xale bu jigéen boo xam ne mi ngi tudd Aminata, moom tamit. Ñoom ñaar daal ñooy ay bras droit tam, ñoom ñaar ñoo ko gën a jege, ñoom ñaar daanaka ñoom lay waxtaanal lu baree baree bari. Ba loola amee nag documentaire ba dal di jàll, waaye am na koo xam ne daal ku kenn xalaatul woon ne dina tourné waat ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy Nathalie, moom moo daal di ñëwaat, te mooy Aysatu bi nga xam ne bokkoon na ci bi scandale bi ne rëll rek njëkk a def vidéo dal ci kaw Nathalie, wax ne def leen a bett, wax ca lam cay wax lépp. Moom Aysatu daa daal di def li nga xam ne moom moo di déplacement ñëw foofale nga xam ne moom mooy ca banlieue ba, fa nga xam ne fa la Nathalie di defee li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Ba mu ñëwee fekk ko fa, ki nga xam ne moom mooy Nathalie daal di koy wax mu toog ci chaise bi, ma nga toog ñuy waxtaan. Mu ne ko man de Nathalie maa ngi lay jéggulu de, ndax xam naa ne am na lu ma foogoon ci yow jamono bi nga xamee ne kat kii nga xam ne mooy Ibrahima, gis naa ci réseaux sociaux yi li nga xam ne def na ko, te mooy cheveux yi nga xam ne dañu waxoon ne da nga ko doon sàcce ci boppi ñi nga xam ne ñoom ñooy pauvre yi. Man amoon naa lu ma metti, mere woon naa la torop ba defoon ci sorti sax, waaye daal su ma sañoon nga baal ma àq, ndax ginnaaw bi daal bi ma seetaanee li nga xam ne moom mooy documentaire bii, xame naa ci yow lu bare bare, xam naa ne nit ku am valeur nga tamit, xam naa ne li ngay def yépp da nga koy def rek ndax jigéen ñi, da nga koy def ngir jigéen ñi mën a am doole, waaye da nga koy def ngir ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon daal wax dëgg Yàlla man damaa rus trop sax, waaye damaa xam ne kàddu yii mënuma la ko ñàkk a wax. Loolu daal moo tax su ma sañoon pour wan la ne rek réccu naa loolu noonu yëpp, su ma sañoon nga létt ma, su ma sañoon nga léttal ma sa bopp ci sa loxo yii nga xam ne ci nga ma daan liggéeyale, su ma sañoon nga létt ma ci. Ci noonu nag moom moomu nga xam ne moom mooy Nathalie daal dina koy dëfal, wax ko ne ko nag loolu moom du dara, àdduna la rek, te nag kum doonoon yow it day doon yow, ndax it même man mii bu doon mën a sax man na maa réagir nu gën a garaaw nii. Kon man li xew jàppalu ma ci kenn dara, te it man sax bu ngeen ma jàppalee dara da ngeen maa war a jàppal dara, ndax lépp man maa ko def, liñ may waxal lépp amul lu ma ci deful di man maa ko def. Donte nag li tax ma def ko am na explication, waaye daal en tout cas tooñoo leen ma, bu dee tooñ am na kay man maa leen tooñ. Te noona nag Nathalie létt na ko fa, mu daal di continuer mbir ma daal di dem. Ci noona nag benn organisation boo xam ne ñoom tamit dañuy yëngu ci wàllum social, ñoom moom dañuy dem ci ay villages yi gën a sori di fa dem di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi fa dëkk ngir seen dundin mën a ñoŋ, waaye tamit fexe ba li am ci ville yu mag yi man faa egg. Ñooña nag daal dinañ jël seen téléphone daal di woo ki nga xam ne moom mooy Nathalie, daal ne ñoom it comme la jigéen ña waxe woon rek ne ko dañoo bëgg a collaborer ak moom, ndax dañoo am li nga xam ne moom mooy benn tournée boo xam ne dañoo bëgg kii nga xam ne mooy Nathalie def ko ci ay dëkk village yoo xam ne yu wuute la. Bu demee man leen a former ci wàllum létt, Yi nga xam ne ci la nekk, wàllum coiffure traditionnel bi nga xam ne daanaka ñu ci bëree bëri mujjee na raaf ba mënatuñ ko, moom Nathalie mu mën koo dekkalaat ci dëkk yooyu nga xam ne dafa xaw a sori. Bañ ko waxee loolu nag ak lañ ko proposé lépp, moom Nathalie daal di na nangu, waaye daal di dem ànd ak ñoom dem ci ay dëkk yu sore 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 yoo xam ne yóbbu nañ ko fa. Ne boobu nag Nathalie dem na fi ci ay dëkk yoo xam ne daanaka ñam fay fekk xamuñu dara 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 luy xew ci dëkk bu mag bi. Ñoom daal connecté wuñ ci àdduna bi ak ni muy doxee. Moom Nathalie nag bu egsee day daal di nekk ca penc ba, ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo man li nga xam ne loolu la indi, ñoom ñëpp dañuy daal di ñëw nag wër ko. Su ko defee mu leen di expliquer, di leen leeral, di leen won ni nga xam ne noonu lañ koy defee. Nga xam ne village yi nga xam ne yabaloon nañ ko fa, village bu mu ci dem rek daanaka dina fa am 2 fan, 3 fan, nekk fa di leen jàngal, di leen won, di leen expliquer. Bu paree jóge fa demaat ci beneen village. Noonu daal la ko toppee toppee ko noonu ba ci village bu mujj bi nga xam ne fa la war a mujjee. Foofa nag tase na fa ak benn maire, tase na fa ak benn maire. Ndekete yoo village booba mooy village su cosaan bi nga xam ne fa la yaayu Nathalie dëkkoon. Ah, bi mu ñëwee, maire ba nag da koo xam. Maire ba ma nga tudd yaa jooja. Dafa egsi rek, maire ba da ko xool xool ba ci yàgg, mu ne ko: "Nathalie, doomi yaay Jaara." Nathalie ne: "Waaw, kii fan la ma xamee?" Daan ne ko: "Danga maa xam?" Mu ne ko: "Xam naa la, daanaka mën naa wax ne sax yow xawma la, waaye xam naa sa yaay. Te bi ma la xoolee, sa bëti yaay rek laa gis, sa yaay rek laa gisaat. Moo tax ma xam ne yow la, yow la Nathalie, ndax sa yaay te muy Jaara xam naa ko bu baax, moo ma daan létt." Ne ko: "Yow lii ngay def du loo jàng sax, boo demee ba ca biir jàngoo ko de. Lii daal ci sa yaram la nekk, lii ci sa deret la nekk, muy létt yii ci sa deret la nekk." Loola nag daal di xaw a jaaxal ki nga xam ne moom mooy Nathalie ba mu ko waxee, ndax daal Nathalie moom daanaka xamut yaayam, xamut yaayam, ndax yaayam ba muy nekk xale bu ndaw ci la yaayam faatu. Moom yaayam ci ak ngone la deewe, yaayam ci ak ngone la faatoo. Waaye mère bi daal nee na ko: "Man bi may am 17 ans," moom mère bi bi muy am 17 ans ci la ko yaay Nathalie mujjee létt. Mu ne ko: "Sa yaay bi may mujjee létt, maa ngi am 17 ans. Létt yu moo daan létt moo ma ko daan létt." Ne ko: "Yow lii ngay def ci sa deret la nekk." Mu ne ko: "Léegi nag xanaa kon da ngay bàyyi ma létt la, comme sama yaay moo la daan létt?" Mu ne ko: "Déedéet, tey man maa lay létt." Loolu la ko mère bi wax, ne ko: "Tey man maa lay létt, sa yaay moo ma daan létt, waaye yow man maa lay létt, ndax faye ko bor sa yaay lim ma defal." Ci la ko mère ba nag waxee ne ko: "Fii nga dëkk?" Wax ko ne ko: "Sa yaay mi ngi ñu denc fii, bàmmeelam mi ngi fii." Wax ko ko, explique ko bam leer. Waaye mère ba daal di koy létt foofa nag. Taxul Nathalie daal di dem ca armeelu yaay ja, waaye daa continuer waat rek ba mu paree daal di ñibbi foofale nga xam ne moom mooy ca ville ba. Ba mu ñibbisee nag, jóge ci voyage boobu nga xam ne am na ko, te mooy tournée ba, fonds yi nga xam ne am na ko, te mooy li nga xam ne gagné na ko ci tukki boobu nga xam ne defoon na ko. La nga xam ne loolu la ci taxawal nag mooy ba mu ñëwee dafa daal di yeesalaat fa nga xam ne foofa la nekkoon, mooy kanting ba, da koo daal di defaraat, defar ko defar bu gën a dëppoo ak jamono nag, waaye ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaaram ñooñu, te mooy soxna ay Aminata. Ginnaaw ba loola amee, dafa dal di taxawal benn coopérative. Ba loola amee mu taxawal loola, waaye daal ku ko digg rek ci jigéen ñi da ngay daal di ñëw, muy jaaykat yeeg ñi nekkoon ci marché beeg ñu baree baree bari ñoo xam ne daal biñ déggee loolu ñëw nañ adhéré wu ci coopérative bi ngir ànd ak Nathalie ci formation yooyu ak culture boobu nga xam ne mi ngi koy bëgg a yëkkati nag. Bi mu taxawalee coopérative ba pare, ku ko dégg ñëw nag. Waa dëkk bi ñu ci baree baree bari ñoo xam ne dégg nañ ko, ñenn ñi nekkoon ñoo xam ne amuñu woon liggéey, ñenn ñi nekkoon ñoo xam ne mënuñu woon lu bari, ñenn ñi nekkoon ñoo xam ne jànguñu, ñenn ñi nekkoon ay jaaykat yoo xam ne daanaka li ñu doon jaay mënu leen a yor. Waaye képp koo xam ne daal bëgg ngaa dugg ci milieu bi nga xam ne Nathalie ma nga ca, ñoom ñépp daal dinañ rassemblé wu ñëw kër ga nag, daal di fees dell, bari ay nit lool. Waaye ki nga xam ne moom mooy Nathalie moom xam la na ne moom du njiitu kenn. Kër googa daal amul kenn koo xam ne moom la ñuy wax naan kii moo ko moom wala kii mooy kilifa gi. Moom daal li mu bëgg mooy ne ñoom ñépp kenn ku ne jàppe ne coopérative bi daal sa coopérative la, te it kenn ku ne da ngay ñëw indi li nga am, indi li nga mëne. Waaye du foo xam ne dañuy ñëw rek pour jàpp ne kenn daal moo xam lépp, moom mooy jàngale. Moom daal li mu bëgg mooy ne ñëpp kenn ku ñëw li nga xam ak li nga mën nga indi ko, su ko defee partager, ñoom ñëpp ñu àndandoo liggéey. Maanaam coopérative bi daal li ko wund mooy ay jigéen ñoo xam ne ñoo àndandoo ngir mën a liggéey, ndax xam na ne li nga xam ne moom mooy mbooloo nag moom moo doole. Ci noona nag continuer nañ loola nga xam ne ña nga ca nekk, coopérative baa ngay dox, nit ñaa ngi ñëw, ñii di lettu si, ñii di jàng li nga xam ne moom moo di métier.
Waaye tamit di defar ay perruque africaine, te mooy létt yi nga xam ne dañ koy létt, ñu koy defar di ko jaayaat. Loolu noonu yëpp dañ koy def, ba dañuy defar sax li nga xam ne moom mooy ay diw yoo xam ne diw yu bopp lay doon, yoo xam ne daal day may nit ki karaw. Yooyu dañ koy defar, yoo xam ne daal ci dëkk bi lay jógee, ak ay saabu ak ay diwi yaram yoo xam ne lépp dañ koy defar di ko jaayaat ngir mën a gën a stable, maanaam ngir mën a gën a mën a jëm kanam, ngir mën a gën a yewanal seen liggéey, di financé waat seen bopp, nga xam ne amul fenn foo xam ne fa la ñuy jëlee financement. Noona la ñu nekkee, nekke ci noona, nekke ci noona, ba benn bis daal ñëw na, am nag benn tubaab boo xam ne jóge na bitim réew, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Nathalie ak li nga xam ne moom mooy coopérative bi, dal di koy nuyu, waxtaan ak moom. Ñu ne nag li nga xam ne loolu la bëgg mooy def partenariat ak ki nga xam ne moom mooy Nathalie ci loolu nga xam ne moom mooy liggéey yi nga xam ne da koy liggéey. Moom moomu nga xam ne moom mooy tubaab bi nag, benn kuréel goo xam ne ñi ngi tudd Cap Cosmo, di yëngu ci wàllum cosmétique ak ay wàllum tressage, ci wàllum cheveux naturel, yooyu noonu yëpp da ciy yëngu. Loola nag moo ko fi indi. Mu ne dafa bëgg a def partenariat, nga xam ne li nga xam ne jigéen ñi ñi ngi koy liggéey daal, moom dafa bëgg di koy jël di ko yóbbu ci bitim réew di ko fa jaay. Su ko defee bu boobaa ñoom dinañu mën a gën a am xaalis, ñoom jigéen ñi, coopérative bi dina gën a am doole. Loolu daal proposition la boo xam ne jox na leen ko. Moom moomu di Nathalie nag daal di koy wax ne ko: ah, yéen nan ngeen di mën a ñëwee ci ñun ne da ngeen a bëgg a collaborer ak ñun? Te it suñu ay perruque, gis ngeen ne ay perruque la yoo xam ne perruque africaine la, ay perruque la yoo xam ne daanaka waa dëkk bi ñoo ci ëpp luñ koy soxla. Te it jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéey sax, ay jigéen ñu dëkk fii lañ. Ah, tubaab bi ne ko nag ñun moom loolu sax moo ñu gënal, ndax lu naturel lañ bëgg, te it lu baax la ñu bëgg, te gis nañ ne yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, li ngeen di defar yépp yéen a koy defaral seen bopp, jógewul ci benn usine, seen loxo yi ngeen koy defaree. Loolu nag moo tax ñu xam ne lu mel noonu aar la. Te it dafa am ñu baree bari ñoo xam ne ñi ngi ci bitim réew, te wàllu woowu daf leen a neex lool, maanaam wàllum aar daf leen a neex lool. Te yéen li ngeen di def aar bu mat sëkk la, peut-être mën naa am xamee woo leen ko noonu. Bi mu ko waxee loolu nag, daal di koy xamal ne ko nag loolu kat mën ngeen cee amee xaalis bu baree baree bari, jàpp leen ne millions yu bari mën ngeen ko cee am. Te it seen coopérative bi mën na cee doxi am doole lool, ndax ñun organisation mondiale lañ, te adduna bi ñëpp xam nañ ñu, ñëpp bëgg a liggéey ak ñun. Ñun ñooy xool ñan la ñuy liggéeyal, waaye ñi taxaw bëgg a liggéey ak ñun bari nañ. Te nag jàppal ne lii opportunité la, lii ma la may nii, jàppal ne opportunité la, te boo ko amee benn yoon mën nga ko bañ a gaaw a amaat de. Léegi Nathalie ne ko waa baax na, dinaa ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom laa ci war a waxtaanal. Ba loola amee ca ngoon nga nag daal dinay jot, Nathalie dajale ñooña nga xam ne ñoom ñooy ay liggéeykatam, ñooña nga xam ne ñoom ñooy waa coopérative ba, ñu toog ñoom ñëpp, mu daal di leen di wax gan gi nga xam ne am na ko ak li nga xam ne wax na ko ko, proposition yi nga xam ne jox na ko ko. Daal di leen di wax ne nag man awma loo xam ne dama koy décider man dong. Te it jàpp leen ne lu mel noonu moo tax ma woo leen. Lenn laa bëgg daal mooy kenn ku ne nga jox ma sa xalaat, ndax décision bi ma bëgg a jël daal décision bu tukkee ci seeni xalaat lay doon. Maa ngi leen di déglu nag. Ah, kenn ku ne jël kàddu nag. Ñi naan déedéet bu ñu ko def, ndax tubaab yi bu ñëwee lenn la ñuy bëgg, jël li nga xam ne am nañ ko daal di koy yóbbu bitim réew. Te it lañ ci waroon a am ñun duñ ko ca am. Lu tuuti la ñuy jël ci li ñu waroon a am jox ñu ko, li ci des ñoom ñu jël ko. Daanaka bu ñu waroon a jaayee 10 000, ñoom 1000 francs lañ ñuy jox, jël yeneen 9000 ya. Te loolu baaxul ci ñun. Ñenn ñi ne ah, loolu kat dañ ko war a def, ndax lii opportunité la, ndax lii mën nañoo may doole, mën naa tax ñu am xaalis bu bari. Te it suñ coopérative bii taxawal nañ ko, mais amuñu doole, amuñu fenn foo xam ne fa la ñuy jëlee financement. Kon nag lu mel nii bu ñëwee dañ cee war a profité. Ñuy waxtaan ci loolu. Waaye daal Nathalie daal gis na ne ñi ci ëpp lu ñu wax daal mooy bu ñu ànd ak tubaab bi ci li mu bëgg, maanaam nañu téye seen ay produits, jaayal ko seen bopp, waaye tamit liggéey li nga xam ne ñi ngi koy liggéey, fexe gën a mën a jëm ca kanam. Mu gis ne daal li nga xam ne moom mooy ay xalaat yu ci ëpp daanaka ci côté boobu la jëm. Ah, Nathalie nag décision bi ci moom la des. Kon ban décision lay jël? Ndax day collaborer ak ñooñu nga xam ne ñoom ñooy waa Cap Cosmo te tubaab bi ñëw teewal leen, wala ndax day def li nga xam ne moom mooy li ñu baree bare ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nitam wax, te mooy bañ a collaborer ak ñooñu nga xam ne ñoom ñooy waa Cap Cosmo? Nathalie nag dal dina jël téléphone am ba mu fa jógee, dal di woo ki nga xam ne moom mooy tubaab ba nag.
Ba mu ko wooyee téléphone, la mu ko xamal daal mooy: man daal waxtaan naa ak ñi nga xam ne ñoom ñooy samay nit, waaye daal 10 boo jël 7 ya nee nañu nañu téye suñu ay produits, ñun daal du ñu def li nga xam ne moom mooy collaboration bi. Su ma sañoon daal ñu teg lépp ci suuf, su ko defee ngeen dem xooli ñeneen. Tubaab bi ne ko: yow xanaa da ngaa dof? Gis nga opportunité bi ma la may, wax naa la ne ñi bëgg a liggéey ak man bari na, ñi bëgg a liggéey ak Cap Cosmo bari nañ, mais man maa la tànn, te it xaalis bu baree bari mi ngi ci taabal ji tege, sa accord rek la ñuy xaar. Ah, mu ne ko daal li nga xam ne daal moo mën a am mooy ngeen dem seeti ji leneen, parce que man moom décision bi may jël, jël naa ko ba pare, te mooy def li nga xam ne moom mooy li samay nit bëgg. Ba loola amee nag, ñu continuer ci seen liggéey, continuer ci seen liggéey ba benn jamono daal ñu jékki-jékki rek gis ci télé yi ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi. Ñu gis ne ña ngay def ay découverte ci ñooña nga xam ne ñoom ñooy waa coopérative des invisibles te ñu nekk Afrique, waaye tamit di def liggéey boo xam ne liggéey bu extraordinaire la, te defee wuñ ko lu dul ci seen ay loxo. Seen ay loxo daal moom ci la ñuy liggéeyee lépp lu ñuy liggéey. Tubaab yi affaire yi impressionné leen ba waral daal tubaab yi nag daal dinañuy décider daal di yónnee ki nga xam ne moom moo di Nathalie invitation, yónnee ko invitation boo xam ne ci réewum Canada la. Réewum Canada ñoom daal yónnee nañ ki nga xam ne moom mooy Nathalie invitation ci benn forum boo xam ne war na faa am. Forum ba daal la ko tax a jóg mooy ñu ci baree bari ci ay réew, réew mu nekk da ngay ñëw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo la représenté, wax ci li nga xam ne moom mooy culture ya nga xam ne am na fa, ak ña nga xam ne ñoom ñooy def ay création ngir dundal loola nga xam ne moom mooy culture booba. Waaye ñu boole ci ki nga xam ne moom mooy Nathalie, ndax Nathalie jot na li nga xam ne moom mooy invitation, waaye ndax Nathalie dina wuy ji invitation boobu nga xam ne Canada lañ ko yónnee ngir mu war a dem teew fa, teewal fa waa coopérative am. Ba loola amee nag, Nathalie daal dinay ñëw woo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa coopérative ba, waxaat leen la nga xam ne moom moo amoon. Waaye tamit daan ne nag man moom mënumaa dem, man duma dem foofu la nga xam ne moom mooy Canada, waaye damay yeble. Kan ak kan lay yebal wala kan lay yebal? Ñaar la daal di tànn ne leen yéen ñaar yéenay dem teewal ñi nga xam ne ñoom ñooy coopérative bi, ndax it jot na sëkk nag ngeen wane seen bopp, ndax li ma mën lépp man ngeen ko, li ma xam lépp xam ngeen ko, te lépp lu ma def ñoo ko defandoo. Kon fu ma mën a waxee yéen mën ngeen faa waxee. Kon yéen ñaar yéenay dem, muy soxna ak ki nga xam ne moom mooy Aminata. Ñoom ñaar nag ñoom la ki nga xam ne moom mooy Nathalie daal di yabal Canada. Ñu daal di fay dem. Ba ñu demee teewal li nga xam ne moom mooy coopérative ba, ndax moom gis na ne moom daal des ci dëkk bi daal moo ko gënal continuer li nga xam ne moom mooy formation yi mu doon def, waaye tamit continuer li nga xam ne moom mooy liggéey yi nga xam ne doon na ko amal. Ba loola amee nag, soxna ak ki nga xam ne moom mooy Aminata dem nañ, Nathalie des na fi continuer li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne mi ngi fi daan am. Waaye tamit moom moomu nga xam ne moom mooy Nathalie, ginnaaw bi ñi nga xam ne ñaar ñee dem nañ fële nga xam ne moom mooy Canada, moom nag daa dinay waaj jëm foofu la nga xam ne moom mooy ca dëkk bi nga xam ne fa la yaayam dëkkoon. Ndax lan? Day seeti yaayam. Ndax ba mu fa demee ba ko meer bi waxee ne ko fii lañ suul sa yaay tamit taxul mu dem ca armeel ba. Léegi nag waajaat na ngir dem seeti yaayam ñaanal ko, muy yaay jaara. Daal dinay jël oto daal di dem foofa la nga xam ne moom moo di ca dëkk ba. Ba mu demee laajte, ñu won ko fa nga xam ne moom mooy armeelu yaayam. Bañ ko wanee armeelu yaayam nag, dem na fa toog fa ñaanal ko, daal di gis ne daal yaayam ji nga xam ne moom xamu ko woon, mosu koo gis. Ba yaayam di faatu xale bu ndaw la woon, xàmmeewutoon. Loola daal waral na moom ñëw na siyaare si yaayam ñaanal ko. Waaye ba mu defee loolu pare daal di wàññeekuwaat nag. Bi mu ñëwaatee foofale nga xam ne moom moo di ca coopérative ba, apprenti yam fa bàyyi woon ña nga kontaan lool ci dellusiwaat gi nga xam ne Nathalie demoon na ba ñëwaat. Ña nga kontaan di ko gàttandu, ña ngay ree. Waaye tamit ba loola amee, ña nga xam ne ña nga Canada ña ngay woo ki nga xam ne moom mooy Nathalie téléphone, di ko nettali la nga xam ne loolu lañ fay dund, tamit di ko wax ñi nga xam ne noonu lañ doon représenté coopérative bi ak niñ leen accueillir, seen ay discours yi nga xam ne def nañ ko fa, ak wax yi nga xam ne tubaab yi wax nañ ko ci Nathalie, muy ay wax yu rafet, ay témoignages yooyu yëpp nettali nañ ko ko, ba sax yónnee ko ay li nga xam ne moom mooy ay vidéo yoo xam ne def nañ ko fa. Waaye Nathalie kontaan ci lool ba sax reetaan, te reetaan daanaka géej na ñoo gis Nathalie def ko, te jour boobu reetaan na ndax kontaan. Waaye ba loola amee, mbir maa ngay continuer, Nathalie nekkaat ci liggéeyam rek, continuer ci liggéeyam, focus ci rek. Bis ñëw nag koo kële nga xam ne moom mooy ancien apprenti ba, te muy Faatu ma nga xam ne ba mu gisee la nga xam ne moom mooy livre ba, dafa daal di daw, daal di bàyyi la nga xam ne moom moo di liggéey ba, ndax kat am na lu ko naqari ci Nathalie. Gis na ne daal Nathalie da koo fen, gis na daal Nathalie da koo dugal ci loo xam ne ba lu baaxul la. Moom moomu nag daal dina ñëwaat. Ba mu ñëwaatee dugg ci kër ga, ma nga daal di sol yére yu tilim nag. Waaye ba mu ñëwee, ma nga nuyoog Nathalie. Nathalie daal di koy fay, ñu toog nag, ma ngay waxtaan, ma nga naan Nathalie: "Man de, wax dëgg Yàlla, ba may jógee sa salon ba te mooy Natalix, amoon naa lu ma naqari lool, ndax gisoon naa ne daal danga maa tooñoon, ndax danga maa fenoon, wax ma loo xam ne nekkul ci yow. Ma ànd ak yow di liggéey, ndekete yoo ay scandale nga doon def te muy jël ay karawi jàmbur. Loolu nag naqari woon na ma ba bi ma gisee carnet bi, damaa daw jóge fa. Te bi ma fa jógee, ruus naa ruus goo xam ne mënatuma woon a nekk ci réew mi. Jóge naa fi daal, demoon naa fi nga xam ne moom mooy Mauritanie. Mauritanie ba ma fa nekkee, dama doon làqatu sax. Dem naa ba damaa wat sama karaw gi, damaa wat sama karaw gi ba mu set, ndax bañoon kenn ku ma xàmmee. Loolu lépp dund naa ko fi, nekk ci àll bi. Waaye daal, ginnaaw bi nga xamee ne fan yii nii gis naa sa benn documentaire ñu teg ko, ma xam ne fi mu toll nii nag yaa ngi ci biir dëkk bi. Ci laa nag soog a comprendre lu baree bari ci li nga xam ne moom moo di li nga doon def. Te ci documentaire boobu laa ko comprendre. Boobu ba léegi nag maa ngi doon wër foo nekk. Boobu ba léegi sama yitte yëpp mooy gis la." Ci la daal di jëlee nag li nga xam ne moom mooy livre booba nga xam ne te mooy carnet booba nga xam ne carnet Nathalie la woon, daal di ko koy won, ne ko nag carnet baa ngi nii, dama ko yóbbaale woon, ndax it daanaka bu ma mosaana toog, moom rek moo ma daan wéttali, ci laa doon xawle lu baree bari. Waaye daal, comme comprendre naa lu baree bari ci li nga xam ne loolu doon nga ko def, dama ñëwaat nag ngir delloo si la li nga xam ne moom mooy carnet bi, joxaat la ko, ndax carnet bi sa carnet la. Di la baalu àq nag, ndax man meroon naa, waaye jàppalu ma la dara. Sama mag nga, sama tànt nga, comme ni ma ko waxee woon. Tey tey laa gën a bëgg a mel ni yow. Waaye nag ci booba jamono it fekk na moom moomu di Nathalie mi ngi bind li nga xam ne moom mooy beneen livre, ndax daal gis na ne li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram, lu ci baree bari war na koy bind. Te moom wàllum bind lu ko yàgg a neex la. Wàllum bind moom lu ko yàgg a neex la. Ay carnet yoo xam ne daanaka lépp lu mu def da ko ciy noté, su paree def ko livre. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy objectif am. Mu jël carnet ba boole koog bi nga xam ne doon na ko bind fan yooyu noonu yépp. Waaye mi ngi continuer rek. Daanaka dem na ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di apprenti yi, ñu ci baree bari mën nañ métier mi, ñoom ñooy jàngale, ñoom ñooy def li nga xam ne ñoom ñooy formation yi. Waaye moom daal lu ci ëpp lu muy def mooy di bind rek, di bind rek. Moom daal Nathalie, foo ko fekk mu toog, ma nga yor stylo, ma nga yor bigam di bind, ma nga yor carnet di noter. Dem na ba ñi nga xam ne sax ñoom ñooy soxna ak Aminata dañ koy faral di interpeller: "Lan ngay doyee li ngay bind? Ndax livre boo xam ne da nga koy publier la, da nga koy génne soo paree?" Mu ne leen: "Déedéet, livre bi kat man du ma ko publier, du ma ko génne, du ma ko jaay, waaye dama koy jël ma suul ko. Su ma ko suulee, bis dina ñëw ku mérité xam li nekk ci biir dina ñëw sama ginnaaw, dina ko jël. Te kooka nag bu ko jëlee dina jariñoo lépp lu nekk ci biir. Moom tamit bu demee ba nga xam ne toll na fi ma toll, moom it dina bind. Su ko defee loola dina waral suñu histoire bii du ma sa fay." Ah, ba loola amee, Faatu nag daal dinay des ca kër ga. Waaye daal bu apprenti yi di def li nga xam ne moom mooy seen liggéey, moom day toog benn place di leen xool, di leen observer, di xool li nga xam ne loolu la ñuy def. Ndax nag Faatu, depuis ba mu jógee Natalix ba léegi, dafa bàyyi létt, daanaka xamatul dara ci li nga xam ne moom mooy modèle yu bees yi nga xam ne am na. Day seetaan rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di apprenti yi, ñoom ñooy liggéey. Bañ demee deme dem ba ca ngoon, ma nga fekk nag ka nga xam ne moom mooy Nathalie, ma ngay wéy ba léegi di bind. Mu fekk ko fa nag, daal di koy wax ne ko: "Man kat bàyyi woon naa leen, mais daal damaa bëgg a tàmbaliwaat, damaa bëgg nga defal ma formation, ndax gis naa ne daal man daa mel ni mënatumaa létt." Nathalie ne ko: "Déedéet, létt kenn du ko man ba pare di ko fàtte. Xanaa kañ mën naa génn sa xel wala sa ay loxo dem ba tàmmatu ko, waaye xamal ne bis boo jubluwaatee di nga mel ni mosoo cee jóge." Ne ko: "Commencé waatal rek, dina baax." Wax ko loola. Ba loola amee nag, mbir ma daal dinay continuer. Faatu nga ca kër ga, waaye ña nga xam ne demoon nañ foofu la nga xam ne ñoom ñoo di Canada, ñibbisi nañ. Centre baa ngay wéy di dox, coopérative ba. Ba bis daal xëy nañ rek, Nathalie jot benn appel. Appel ba fan la jógee? Appel baa nga jógee foofu la nga xam ne moom mooy palais de la République. Ah, téléphone ba sonné na, fekk na nag moom Nathalie ma nga woon ca biir apprenti ña nga toog di waxtaan, di reetaan, di kaf ci seen biir. Téléphone ba sonné, mu wuyu, ñu ne ko kokkan la? Madame Nathalie, ñi ngi lay wooyee présidence de la République. Ne ko président moom moo la soxla. Ah, Nathalie jaaxle ndax xamul woon ne nag mësul jàpp ne président de la République dina ko woo téléphone. Waaye mu daal di patienté tuuti rek, président bi daal di koy jot, ne ko: madame Nathalie, man la président de la République. Ñu daal di nuyoo, mu wax ko nag li nga xam ne gis na ko, tamit rafetlu jëfi Nathalie, waaye jaar-jaaram, waaye tamit rafetlu taxawaay bi nga xam ne Nathalie am na ko ci askan bi, ndax moom moomu nga xam ne kat moom mooy président de la République moo waroon a def loolu noonu yëpp, muy formation yi moo ko waroon a gàddul waa réew mi, moo ko waroon a gàddul ku nekk. Waaye comme daal Nathalie mi ngi def ay formation gratuite rek, président jàpp na ne moom la koy defal. Ba waral na daal président bi kontaan na ci, félicité ko, encouragé ko, tamit am benn proposition boo xam ne nag defal na ko ko, te mooy daal nee na da ko bëgg a def li nga xam ne moom mooy directrice Centre national de la beauté et de la conservation du patrimoine. Centre boobu daal, directrice bi moom moomu nga xam ne moom mooy Nathalie, moom la fa président bëgg a nommé. Ah, ndax Nathalie dina nangu wala day bañ comme nam daan bañee? Waaye taxul mu jël foofa li nga xam ne moom mooy décision, ndax daal ba loola amee nag daal dina dugg ci néegam, waaye ki nga xam ne moom mooy soxna daal di ko fay fekk nag. Mu ne ko: kan moo la doon woo? Daa mel ni booba ak léegi bi nga wuyoo téléphone bi daal ak léegi daa mel ni nekkoo, da ngaa mel ni ko absenté. Ci la ko leeral li nga xam ne loolu la président wax ak li nga xam ne loolu la président bëgg, proposition bi nga xam ne defal na ko ko. Waaye daal xamul ban décision lay jël. Ci la ko kook nga xam ne moom mooy soxna nag daal di koy waxee ne ko nangul, nangul te def li nga xam ne loolu la président bëgg. Boo ko defee na la leer ne nag yow li nga waroon a def yépp def nga ko, te da nga doon def ngir Yàlla, te xam nga ne li ngay liggéey fee la gën a baaxee ci centre bi. Ñun fii boo ñu fi bàyyee, yow xam nga ne li nga doon def yépp mën nañ ko. Formation yi nga doon def, yow dem nga ba formé too woon sax, da nga doon bind rek, apprenti yi ñoom ñoo doon def lépp. Kon nag boo demee fee du yàq dara ci fii, ñun fii mën nañ koo gérer. Daan ne ko nangul li nga xam ne loolu la président wax. Ci la daal di nangu nag, accepté, ñu daal di ko fay nommé. Léegi ki nga xam ne moom mooy Nathalie mujjee na nekk nag ab directrice ci réew ma. Réew ma nga xam ne salon ba mu fa yoroon scandale moo taxoon mu tëj ko, mujjee na fa doon li nga xam ne moom moo di directrice nationale. Ba loola amee nag, guddi ga nga xam ne moo ca topp, dajale na ba tey comme nam ko daan defee rek mbooloo ma, waa centre ba yépp, ma nga leen di tàggu nag, ña nga koy wax la nga xam ne loolu lañ xam ñoom ñëpp. Kenn ku ne yaa ngay def la nga xam ne moom mooy sa ay kàddu yi tàggatoo, ñii di ko sant ci lim leen defal, ñii di ko sant ci li nga xam ne taxawee na ko, ñii di ko encouragé. Waaye Faatu tamit kenn jiitu ko ci li nga xam ne moom mooy encouragement yi ak sant yi, ndax nee na ko lépp li nga xam ne am nga ko loo mérité la, te it kanam nga gën a jëm, te jàppal ne lépp loo soxla ci ñun tey la ñu gën a pare ngir ànd ci ak yow, te lii nga ñu bàyyee jàppal ne dinañ ci def luñ mën ak luñ mënut, dinañ ko sàmm. Te ba tey sax ci sa kilifteef la nekk, ndax lépp lu jëm ci wàllum culture et de la beauté et du patrimoine ci sa loxo la nekk. Kon ba tey ñun ñi ngi ci sa ay kilifteef. Ba loola amee, soxna ak ki nga xam ne moom mooy Aminata, ñoom ñaar ñëpp taxaw nañ daal di nag wax ak Nathalie, waxoo ne ko na xelam dal ci li nga xam ne moom mooy centre bi. Ñoom dinañ taxaw li nga xam ne defoon na ko ci ñoom lépp, dinañ fexe ba def ko ci ñi nga xam ne ñi ngi ñëwaat ci seen ginnaaw. Dinañ fexe ba lépp lu ñu xam ñu partagé ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw. Ah, waaye tamit am na benn mag mu fa nekkoon daal di koy wax tamit ba tey ne ko na nga dalal sa xel, waaye wax ki nga xam ne moom moo di soxna ne ko na jël ay responsabilités am, na fexe daal ba lii nga xam ne loolu la ko Nathalie nar a bàyyee tey, na def lépp lu mu mën ak lu mu mënut. Dalal xelum Nathalie ba daanaka daal mbir ma daw na yaram lool, ba ñu ci bari ñi ngi doon jooy ay jooyi xol ndax tàqalikoo gi nga xam ne war nañ ko tàqalikoo ak ki nga xam ne moom moo di Nathalie. Ndax Nathalie dafay daal di nag génn ci formation boobu nga xam ne te mooy coopérative boobu nga xam ne moom moo ko taxawaloon, waaye dafay daal di jóge Dem foofu léegi nag nga xam ne, mbokk yi, président moo ko fa nommé ngir mu gën faa yaatal liggéeyam. Ba loola amee nag, jour bi nga xam ne war nañu installé kooku la nga xam ne moom mooy Nathalie ngir mu tàmbali ay fonction ca liggéey ba. Jour booba nag, daanaka ñi gën a teel a ñëw, nga xam ne sax dañoo teel a profité mën a jël les places yi nga xam ne ñoo nekkoon ci salle bi, ay tubaab lañ. Daanaka Nathalie, boo koy xool sax da nga naan tubaab yeeg ko gën a bëgg. Da ngay xool ne daal moom li muy liggéey tubaab yee ci gën a saf, ndax daanaka ñi ci ginnaawam ñépp ay tubaab lañ. Pour nga gis fa nit ku ñuul lu jafe la. Ba loola amee nag, def na li nga xam ne moom moo di entrée, dugg ci biir foofu la nga xam ne moom moo di salle ba, daal di def li nga xam ne moom mooy discours am. Ba mu defee discours am ba pare, jël na fonction nag, jël na fonction, war a tàmbali li nga xam ne moom moo di liggéey ba. Ba tey, mbokk yi, foofu la ñuy yemale li nga xam ne moom mooy deuxième partie bi, histoire Nathalie ak li nga xam ne moom mooy salon bi. Foofu la ñuy yemale deuxième partie bi. Dinañ leen ñëwalaat ci bu fekkee souhaité ngeen ko, bu ngeen ko bëggee dinañu leen ñëwalaat ci ndax centre ba ñooñu nga xam ne bàyyee na leen ko te mooy soxna ak ki nga xam ne moom mooy Aminata, fan la ñu jëmee centre boobu noonu. Lii nga xam ne moom mooy Nathalie, fan la jëmee li nga xam ne moom moo di li ko président de la République jox te mooy directrice nationale bi, ndax dina ko réussir? Loolu noonu yépp bëgg nañ ci ñëwaat ci bu fekkee ne laaj ngeen ko, bu ngeen ko soxlaa. Donc di leen sant, di leen gërëm, di sàkku ngeen abonné, like, di wax seen xalaat ci commentaire yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.